Mbokki taalibe yi fi teew yëpp, maa ngi leen di nuyu ci turu taalibe yi nekk ci dëkk bi bépp, te di leen siyaare tey bég ci bis bi dellu siwaat fii ci Thiès. Ngeen yóbbuwaat ko nu gën a kawe na mu demee woon. Kon loolee gannaaw bu leen nuyoo, ñu ngi leen ci sant bu baax, di nuyu nag kilifa yi nga xam ne daanañ fi teew, teew siwaat nañ fi. Serigne Moustapha Sourang mi ngi nii, ku ne xam na li mu doon ci yoon wi, borom yoon wi maamam la, muy Serigne Touba. Loolee rek doy na ab garaat ci àdduna ak ci àllaaxira. Loolee mu teg ko fee laxasaayu ànd ak yéen ci bis bi, jox leen këram, jox leen boppam, yëkkati it lu ko leew doom mu di ko ci def. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax ci turu taalibe yëpp, ci li nga xam ne toggoo nga ko daayira xasaayid yi. Na nga xam ne am na lu ma la déeyoon maag yow. Na nga xam ne sa borom du maye di nangu mukk, mu yeex mu gaaw ñoo ci bokk yam, waaye du maye nangu. Kon ñun ñëpp nañu gën a rafet njort ci yow, gën laa jàppaat it, xam li nga doon ci Sëñ Tuuba, xamit kan mooy Sëñ Tuuba. Moo tax ma rafet njort bu baax a baax ne dañ la fee andi ci sa liggéey matagul, te faaw nga matal ko. Bu loolu wéyee, maa ngi nuyu it sa bokk yi nga xam ne yi fekk nga leen. Am na ci ñoo xam ne man na maa daal di tëb jaar ci tur yi, am na ci ñoo xam ne it xel mi daa gàtt lool, waaye ku mel ni sëñ Mamadou Lamine Mbacké mi ngi fi teew ak yeneen i bokk yoo xam ne yi teew nañ fi, bu mu mënta jaar ci seeni tur it teew nañ fi. Di nuyu waa daayira xasaayid yi nga xam ne tey diir bu yàgg ngi ngeen di fi tase di jàng xasaayid ci Sëriñ Tuubaa yi. Muy Sëriñ Ibrahima Gueye mii ak Sëriñ Xaadim Fall mii ak mboolem ñi ànd ak yéen ba tey moo agsi fii. Na ngeen xam ne xasaayid ci Sëriñ Tuubaa yi léppam ci la ne. Ku koy jàng yaa ngi mel ni fooy bañ looy denc muy wurus wu tege fi barab te nangoo dara laal ko, waxtu wet ngay fam. Jàng xasaayid it noonu la mel ci yoon wi. Boo dee jàng xasaayid yi ci yoon wi it, jëmmi yoon wi ku ci nekk xasida yi da lay raxas sa xol. Ndegam Sëñ Tuubaa nga ci xasida yi da lay raxas ba nga set wecc. Kon loolu yi liggéey la bu rëy boo xam ne yéen a ngi koy liggéeyal tariixatul muriidiyya, dina ngeen ko jëmee kanam bu baax. La ca des, ku bëgg ay martaba sa diggante ak sa borom, del jànge xasaayid. Yafuuqu taalifiya sayxa tarbiya bila tafaaxurin wa sayxa tarqiya, moo ko waxal boppam. Sama xasida yi moo gën a kaweel sëriyab tarbiya, mooy tarbiya ci loolu.
Sama xasaayid yi moo gën a kawe sëriñu tarxiya buy àggale nit ci Yàlla, sama xasida yi moo ca gën a gaaw. Kon boo gisee ab taalibe dugg xalwatu baax la def, waaye Sëñ Tuubaa gën a gaaw xalwatu. Boo yoree xasida yi di ko jàng, waaye boo dee jàng xasaayid yi bàyyee sa bopp ak Sëñ Tuubaa, la gën ci yow da nga ca jot. Bala la ko jox nag dana la dàqal la gënul ci yow, te tàggoog la gënul ci yow nag moo gën lépp. Ndax luñ la man di jox te mënoo ko yor, kon lu gënut mu ngi ci yow. Kon na ngeen rafet njort bu baax ci njàng mi ngeen di jàng xasida yi waxtu wu ne, te jëmmi Sëriñ Tuubaa rek sax ngeen di ko jàng, na ngeen rafet njort. Sëñ bi kat lu ne wax na ko, ku bëgg a tàggoog seytaane del jàng xasaayid yi, ku bëgg am Yàlla del jàng xasaayid yi, ku bëgg ngërëmam del jàng xasaayid yi, ku bëgg a mucc ci àdduna del jàng xasaayid yi, ku bëgg a mucc ci seytaane del jàng xasaayid yi. Xasaayid yi moom ndox la moo xam ne mi lépp lu takk da koy fóot ci nit ki, lu man di doon dana ko fóot. Ma di leen di xamal ne it am fóot faw mu metti ci ki ñu koy fóotal, ndax si sa sër yëpp bu tilimee buñ lay fóotal yaramu neen ngay def, dañ koy weer ba mu wow ñu door la ko sololaat. Bale nga ko sololaat man ngaa jàpp ne dañoo fab say yére, waaye yaa ko tilimaloon, ñu di la ko defaral. Dañ la koy defaral rek, waaye bu defaroo da nga xam ne ya du yàq. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax a baax te jëmee ko kanam. Àdduna yi nee leen ko tegg fee, bañ ko cee sàkku, ndax borom ba mu koy wut sàkkuwul woon àdduna, ba saa borom di wàccee lii ca moom sàkkuwul woon àdduna, jëmmi boppam Yàlla sàkku woon. Amul loo xam ne xam nañ ne Sëñ Tuubaa bëggoon na ko ci àdduna, xamee su ko. Lu mu jotee àdduna yi xamee su ko. Mboolem ko amoon àdduna ci jamonoom àggoo woon ci moom, dugg sa kër duggoo këram, muy góor muy lu dul góor. Képp koo xam ne rek àdduna ganesi na la, Sëñ Tuubaa tàggoo na ak yow, yow it tàggoo nga ak Sëñ Tuubaa. Loolee it mooy doxin bi nga xam ne mooy doxinu Sëñ Tuubaa. Képp ku laxasaay nag ci xasaay yi bëgg xasida yi nag yëkkati la ca kaw, na sëñ bi doxe woon doxe ko, faw nga am loo dàq ba mu tàggoog yow. Bu dee àdduna dana la ca jox lu la doy, waaye du la ca jox mukk lu lay yàq, ndax lu lay yàq mu jariñ. Kon na ngeen xam ne li ngeen yore li muy rëy rëy rëy, am na lu mu nangu, am na lu mu nanguwut. Muy dox bu jëm ci Yàlla nanguwut daagu, te da ngay ñeme xiif, da ngay ñeme aw mar, da ngay bañ a nelaw. Waaye koo xam ne boo xiifee tëdd doo dem, koo xam ne boo maree yuuxu doo dem, koo xam ne boo doxee tuuti tayel tëdd nelaw doo dem. Mboolem kuy dem ci Yàlla da nga tàggoo jikko yooye. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax te gën a xam li ngeen di yor, ba na ngeen di xamee na ngeen di àggee ci Yàlla. Na ngeen di góorgóorlu. Dem gi nag ku ne yaa koy defal sa bopp, ku ne yaa koy defal sa bopp. Sëriñ bi ñoom àndaloon jamono ñoo ko fekk si woon ñëpp, lam nekkoon ba mu leen ca naxee ñoom ñëpp àgg nañ ci Yàlla. Loola nag ci sëñ bi lan mën a wax ne ca la yem. Benn nun noo doxewut ñu deenu jox nu ba noppi te liggéeyunu bari na ci noonu. Ndax bu fekkee ne dangaa bëgg a feeñ, doo déggoo Sëñ Tuuba, te xasida yi ñooy Sëñ Tuuba. Ndax moom fi mu ne boo ko gisee rek li nga xam ne boo gisee Alxuraan gis nga sa borom, boo gisee xasida yi gis nga Sëñ Tuuba. Néewuma ñooyam, waaye it dañoo wax ne Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu mas naa toog ci sëñ bi, am ku yor ay xasida génne fi sëñ bi, mu ne ko loo yor, mu ne ko xasida yi sëñ bi def, mu ne tekk ba mu ne ko Ah, moo ko Alxuraan de lépp jóge fa Yàlla te lee mujj ñëw. Mu seere loolu. Kon nag lu mat a jàpp la, ndax kookee lu mu seere ci sunu borom ñëpp day jàpp xam ne loola am na. Kon nag nanu góorgóorlu bu baax a baax te gën a seetantal li nu nekk, gën koo jàpp te wattali ko lu bari. Loolee ku ko def da nga gis njariñal xasaayid yi. Jàng gi dem képp nag di gestoo defe ne mi ngi ñëw, du ñëw, du ñëwee noonu mukk. Na muy ñëwee foofu daanaka bakkan sa bakkan dana rot, ndax du yomb, ndax borom ba mu koy def xam ngeen fi mu jaaroon, lu ne defees na ko ko. Te wóor nañ ne takke nañ ko ak ko garab fetal ko, wóor nañ ne sànni nañ ko ci géej, wóor nañ gas nañ ko suul, wóor nañ ne sànni nañ ko ci kuur, lépp muy mucc. Ana lu ko musal? Sama borom mi nga xam ne boolewu ko dara, te mu jàpp ne dara mënu koo wàññi ku dul suñu borom, dara mënu koo jariñ lu dul suñu borom. Tawxiid boobee nga xam ne amoon na ko ci suñu borom nag, tawxiid boobee nun ñi ku nekk na koy jéem a roy ci Sëriñ Tuubaa. Jéem tey nu am loo xam ne ñun ñëpp war nañ koo xam, mooy sëñ bi nga xam ne dafa ñëw di kiimaan suñu borom, jóge ca asamaan wa ñëw, jóge ca suñu borom ñëw def lu kenn mës a def. Noo koy wutal ay nawle yu bari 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 ci biir këram, biir këram laa wax, feneen saa yoon nekku ci. Waaye bu fekkee ne kenn képp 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 la, ñun ñëpp nu xam ne kenn la te moo lay jariñ, ñun ñëpp nu laxasaay ne ko yow a liñ bëgg danañ ko am àdduna, danañ ko am àllaaxira. Waaye bu fekkee ne nag lu nu laxasaayu laxasaayu nag keneen la ñuy tàcc, duñ ko tàcc, du yomb leen ko bëggee. Ndax ba moom ba mu koy wut Rasulaay rek, Rasulaay rek la tàcc woon, keneen bariwu ko, Rasulaay, Yàlla, Rasulaay, muy Allah, Muhammad ca la nekkoon, soxlawul leneen. Ba mu demee ba nga xam ne sa borom Rasulaay ku jëkk a fay, ndax ba mu ne bëri àgg ci Rasulaay jafe, àgg ci Rasulaay jafe na lool, àgg ci sun borom jëkk gën ko jafe. Te ba mu ne bëri sa borom da ko ne demal, demal ci Muhammad, ne dallani Allah ala Muhammad, demal toppi ko. Mu topp ko, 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 mu topp ko ba Rasulaay lam bëggoon lépp lépp Sëñ Tuubaa def ko, mu delluwaat ko borom. Wa qaala li Muhammadun li samadi. Ba mu ko delloo boromam nag lépp ci mujj a xam dara. Sëñ Tuubaa boobu.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Kookee nag ku koy liggéeyal faw ngay laaj lu war ci liggéey bi. Du ceegee ne rek nga jënd sa téere xasaayid dem fee tàmbali di yëkkatee ka kaw ak di jeeneer ba yàgg ngay yooxoo ko daanu, mel ni dangaa gis Sëñ Tuubaa, mel ni dangaa gis leer teel na. Faw nga tumuraanke. Moom day ba mu ne lii ci Yàlla la bàyyi ko, muy lawhul mahfuus. Loolee kenn nettaliwul ne ba mu ko daataa am daj na lu mburu ma dajul ca taal. Ndax taal bi day lakk mburu mi, mburu mi lakk ni moom, waaye moom de ba ko taal ba lakkee lakkul. Kooki mooy sëriñ bi. Nan ko joxaat cër bi. Bul ne Yàlla la.
Alhamdulillah.
Bul ne yonent bi la. Bu ca sa yoon nekk. Jàppe ko li mu doon. Ana lu mu doon digganteem ak Rasulullaay? Nee na kulliyati mu'jizatun ta'akhkhara, may kiimaanu Rasulullaay gi mujj ñëw. Kon kiimaan gi bàyyi ko Rasulullaay bu ko toppal.
Diggam ak Rasulullah baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li xaaliqil baraaya aaya. Képp kuy waliyu ku am benn sero ci sax xam nga ne man kiimaanu sama borom la, nan bàyyi son borom ak kiimaanam, bàyyi Rasulullah kiimaanam. Loolee bu nu ko defee tàmbali ko jox àqam, waaye ku bëgg a mel ne moom tàmbali ngaa tardé. Te gis nan waliyu mag wu kiimaane koo xam ne dañuy wax ne xut bu samaan la, muy Cheikh Saad Abi. Nee na xalafa samaanu la yaatiyanna bi mislihi xanisat yaminuka yaa samaanu fa kaffiri. Jamono day jiiñ na, nee na dinaa andi ku melaat ni Sëriñ Tuuba. Nee naa ko tiinu na, tiinu mooy lu mënta am la. Kon demal kafaara sa ngiñ, ku mel ni Sëriñ Tuuba du am. Loolu Cheikh Saad Abi seere na ko ci Sëriñ Tuuba. Kon ku mel nii boo ko joxee sa bopp, jéema la xam na ngay àndeek moom. Te rik bunu waaba jiba, waaba jiba mooy jox sa nit sa jëmm ji nga jox ko nit ba noppi ne ko yaa gën ñëpp, te sawaata ci Sëñ Tuubaa nga jàpp ne Sëñ Tuubaa gën ñëpp. Loolu lay wax. Koy topp topp ko Sëñ Tuubaa, lu mbokk mu ne topp toppal deret de, loo defal deret de defal nga ko borom, borom deret moom loo ko defal defal na ko borom. Ba tax na yow bul xool ku tege ci yoon, bul xool ku tegewul ci yoon. Yow seetal yoon bi nga war a tege, yow tege ca sa diggante ak Sëñ Tuubaa. Ka nga féetee liggéeyal ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, waaye na nga xam ne du Sëñ Tuubaa. Loolu moom na ko ñëpp xam, kuy Sëñ Tuubaa moom daa amul. Waaw, ku yor deret ci Sëñ Tuubaa nag moo la gën, gën nañu ci deret ci Sëñ Tuubaa, loolu na ko ñëpp nangu. Waaye nag deret ji doo ko yor ba noppi ne maay Sëñ Tuubaa, déedéet, géntu di ko dara, gént gi gën a woyof, ñëpp a ngi gént, waaye du loola. Sëñ Tuubaa moom ba mu ne bëreet jëm ci Yàlla, kenn da ko fa fekkut. Ku ko gën a nangu it yaa gën ci mboolem sëriñ si, sëriñ bu gën a nangu loola yaa ci gën. Nan xam ne ku ne gis nga njëriñal Sëñ Tuubaa, taalibe yi gis nañ ko, bokki boppam yi gis nañ ko, njabootu boppam yi gis nañ ko. Am déet, ku ne gis na njëriñal Sëñ Tuubaa. Loo bëgg ci taalibe yi, taalibe yi defal la ko. Ana ko defar taalibe yi? Xaadimal Mustafa. Kooki mooy defarkat bu mag. Li feeg nit a ngi bañ ragal a wax loolu du taalibe. Li feeg ab sëriñ ci njabootam ñi ngi nangu ku leen di tagg bàyyi Sëñ Tuubaa, tegewuñ ci yoon. Am déet, faaw nga nangu ku la taggal sa maam, sa baay, sa mbokk, loola nga daanu ci moo gën dàq ko fa, ndax mooy mel naa ni moom. Man sakka fi salika fal yujarrib wa man yujarrib baadi taxarufi, da ko waxu. Nee na fi ma jaar ba dellu si, ku ci am lu muy sikki sàkk na dem seeti ba xam dana dellu seen bi. Kooku Sëñ Tuubaa ko wax. Kon du kenn, bu fa yóbbu kenn it, bu fa yóbbu kenn. Deret ji nag ku ko yor teral la, deret ji moom ku ko yor teral la. Waaye borom deret ji na xam ne kay borom mooy kee. Kon ku ne nay gën a bët bu set, nay gën a jàng yoon wi te gën a xam yoon wi. Njàng mi dana metti ba ci lii may wax dana am lu naqari. Garab gii dañ ko bokku ci lenn. Dëgg la ni dana tàggoog sago, waaye dañ garab ga tàggoog sago ba ko indi te moom lay gaañ. Am déet. Waaye sëriñ boo xamee ne bii gàddul ko kula dóoral ko sa bopp rek, dóoral ko bopp nga defee ne moom lees war a terale ab sëriñ, doo teral sa sëriñ, ab coono képp nga ko yónnee. Ab sëriñ da ngay dem tuuti ku liggéey di ko jox addiya, waaye teeru ko dóor dóor saw yaram ba mu kii nga dem tëdd fee du tax añ ba neex mukk ci àddina. Ah, kon nag li gën mooy futtiku liggéeyal sa sëriñ, Loolu yi ma nam man di def, boo ko liggéeyalee yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bu ma nee maa nga lay defal, bu mënul Sëñ Tuubaa defal. Loolu moom lan war a jàpp. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax, tege fi nga xam ne war nañ faa taxaw. Njàngum xasaay yi na ngeen ci góorgóorlu, waaye lu ngeen ci góorgóorlu bët bu seen na ngeen di dóor seen bopp ci dul dara. Bu leen jàng ba ne noo gën nit ñi. Boo ko def yàqule, boo def daal di yàqule fi saa. Sëñ Tuubaa ba lii wàccee ci moom, ndax bind na fenn ne maa leen gën, bindul fenn ne maa leen gën. Te booba wóor na ko ni li sun borom di def ci moom menn mbindeef mu mu def ci ca loola ko ci moom di ko def ko ca kooku, ndax li mu defal sun borom, defal ko Xaadimu Rasuul, defal ko julli, defal ko mboolem ko naa laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sëñ Tuubaa defal na loo xam ne nii ñi baax bari nañu lool, waaye raw na leen ca loola.
Alhamdulilah rabbi.
Boobee nga xam ne amul ndox mu mu naan, amul ñam mu mu mos, amul néeg bu muy dugg, amul séer bu muy teg ci yaramam. Ku jaarul foofu, ku jaarul foofu yées nga kooka mooy sëriñ bi. Ñu baal ma àq yi, ndax jamono jii nu nekk wax baaxul nit day mel ni ku kenn nanguutul. Waaye sëñ bi de fi mu jaar, ku ko seetaan, ku ko seet ci xel, te xooloo ko ci noonu, xooloo ko ci bañ, xooloo ko ci dara, danga ne waajaa ngi. Kon nag na ngeen góorgóorlu nekk ci lii, bu mu ànd ak puukarewu nag, ndax kii kat ba ko tubaab yi yoree lu ne def nañ ko te at yu bari la, te booba yor na loo xam ne nii bu ko doon def àdduna yi tukki, waaye amul ca soxla. Ku ko roy ci bañ ko sumee takk ko garab ga, woo fukki daan ak nangam ne leen nañ ko fetal bu ndigali ñëwee. Rasulaay fekk ko fa ne ko loo bëgg, mu ne ko liggéeyal la Yàlla la moom Rasulaay. Bu ko ne woon mucc ñu xam ne ko ragal a ngi nii, bu ko ne woon mucc ñu xam ne fa mu war a teg Rasulaay tegu ko fa, waaye néewu ko mucc, néewu ko dara, da ko ne liggéeyal la. Kàddu googu lu mu gàtt gàtt ndeem xam ngeen mboolem lu ñuy waaru, kàddu googu ci gën a rëy. 13 te duñu may mukk feetali neen yii Rasulaay feeñu ne la loo bëgg te xam ne mën na laa musal, mu ne ko liggéeyal la. Loolu ci la ñuy xool ni ko amul moroom a ngi nii. Li ci des nag Yàlla mi amul moroom, waaye gis nañu ay diine yu ko wutal moroom. Ñii nee nañ am na doom, ñii nee nañ am na soxna, ñii nee na dana lekk dana naan, lu ne teg nañ ko ci, wax nañ ko ci sunu borom. Alxuraan na ñëw weddi lépp, waaye la muy weddi weddi taxut ñenn ña bàlle njàppoon. Alxuraan la ñu daal di dem ekkisi ko ci lu bare bari. Alxuraan moom di Alxuraan rek. Lii nga xam ne nag mooy li wàcc fii ci Sénégal muy Serigne Touba, Man de yetti yëpp saa Yàlla mooy saa borom, Rasulaay mooy ki ñu yónni, Sëriñ Tuubaa mooy ki ñu xamul. Boo ko jàppee loolu moom xam ko, waaye bu ko jéem a xam, ndax boo ko jéemee xam mën ngaa toxal amul suñu borom nga te mën na laa bañ a ji. Sëriñ Tuubaa moom ko naqaree xam la, waaye jàppal rek, jàppal rek, boo fa yóbbu kenn nag, boo fa yóbbu yaa tooñ sa bopp. Man nga am taalibe bu la romb ak sa gan yi ne la Yàlla Yàlla nga defee ne Yàlla mu nekk ci te benn murit léegi bu nanguwul ko ko jox ay karaama amul. Murit boo joxe karaama mu nangu fa saasa dana la tontu mel ne xam nga ne day gis yow mu tàmbali di la nettali ay gént. Te gént mooy li ci gën a ñàkk solo. Ñëpp mbaam yi sax dañuy gént. Sëñ bi moom boo ko bëggee xool xool ko ci diggam ak tubaab yi. Boo bëggee xam kan mooy Sëñ Tuubaa, xool ko diggam ak tubaab yi. Boo bëggee kan mooy Sëñ Tuubaa, xool ko ci digganteem ak jullit ñi. Sénégal gi kenn dégg na benn jullit Sëñ Tuubaa teg ci deram ba dara. Dégg nañ kenn koo xam ne Sëñ Tuubaa mën naa jokkoo ak moom te jokkoowut ak moom. Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Tuubaa ku liggéeyal ñëpp la. Liggéeyal na Yàlla, liggéeyal na yonent bi, liggéeyal na mbooleem ko naan laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, liggéeyal na la. Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon. Ñun ñëpp nanu maase takkuwaat te laxasawaay te na ko yow demul fenn. Moo bindi ci Xaatimatul Munaajaat ne 400 at dinaa ko def, yoo xam ne 100 at bi jeexagul, kon 400 at a ngoog yoo xam ne demu fi. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax te laxasaayaat bu baax a baax. Ku ne na xeeb boppam, ku ne na xeeb boppam. Bu dara rëy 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 ba boo toogoon ak moom mu ne la def naa la tey jii ngay borom jamono, fa nga jaaroon ba mu ko jikko ja nga yoroon ba nga doy ko, jëmale ko kanam, waaye bul ne bul bëgg a wane nit ñi maay seen kilifa ci Yàlla. Saa borom lum la may tegal fee te dolli sa njaam sa diggante moom. Koo gis muy bajant ci ak may du Yàlla. Kon nag kàddu yi doy na ba weneen waxtu. Ñu ngi leen di sant te di leen gërëm bu baax a baax, te ngeen rafet njort, te ngeen rafet njort bu baax ci seen bopp. Na ngeen xam ne ñu mag ña fa ñu jaaroon ba ñu am la ñu am, yéen a nga fay jaar. Rik na ngeen jëm kanam te bu leen jëm gannaaw. Ana luy jëm gannaaw gi? Bu leen nit ñi tàgga tàgga tàgg ba ngeen geesu nit ñi. Nit ñi mën a luñ kenn dara de, mën a luñ kenn dara. Ana ko mënal Yàlla? Yàlla moomee boo fasee lépp jàpp sa borom, léegi nga xam kanam Yàlla. Waaye nag luy jëm ci Yàlla mi ngi mel ni ku jëm ci dëkk, faw nga laaju yoon, faw nga laaju yoon. Mu ne la mi ngi nii, yoon wi ngay laaj mu àggale ci Yàlla nag mooy ab sëriñ. Faw nga laaj, faw nga am sëriñ bu la teg ci yoon. Li nga xam ne nit ñaa ngi ma ciy mere, waaye dëgg rek la, dëgg rek la. Nanu xam ne faw sa borom lam bindoon, Sëriñ Tuubaa nee na bind lam wax ci Alxuraan bindul ku ko jaral far loola. Jëlee naa yu caaxaan yi caaxaan, waaye martaba bala ko takkal kenn dangaa def la ko neex. Li feeg defoo la ko neex du la takkal dara. Adduna si nga xam ne defe ne kum ko jox am nga ko, kera nga ko sori woon, te moom da dul maye àdduna, ndax àdduna lu yàq nit rek la, te du ko may nit mukk de, du ko maye mukk mukk mukk. Amul kenn koo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko may alal jamu yoroon. Ñi ngi wattu nag léegi di ko wax, waaye boo demee ci téere li mu bind da nga xam ne bokkut ak li nit ñi wax.
Mës ta soxlaal kenn dara. Loo ko andi li bu lewee, bu dee mos dara ca loola la koy mos, bu lewul du ko jox nit, da koy gas suul. Kooku moo doon Sëñ Tuuba. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi ñaan ngeen ñaanal ma saa borom gën noo wéral, gën nu fee bàyyi ba liggéey bi nga xam ne bëgg nañ ko liggéeyal, muy nun taalibe yëpp tegee ci aw yoon baram mun a ëllëg bañ a jafe. Moom lu mu bëgg ci boromam dana ko am, waaye bëgg goo xam ne bala lañ la ko jox mu jafe nag lay bañ. Dama bëggoon ñun ñëpp ñuy kër kër yi ba jege jege li mu bëgg ba du sonn. Waaw, ba du sonn rek. Loolu moom ko defee rek. Te loolee dara gënu caa kawe nag liggéeyam bi, liggéeyam, ndax lenn loo seet nit a ko yor, waaye moom yoru xasida yi la kenn yoru, moo ko yoral boppam.
Mbooloo mi am na ñu sax ma leeral.
Ane fooy nekk rek moo tàllal loxoom. Barke borom Tuuba, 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 ridan wa rahmatan.